Adja, tey dañoo indi yaari mbir. Bu njëkk bi dafa am benn journal. Journal la ñuy wax.
Journal.
Journal.
Waaw.
Journal bi dafa bind, maanaam jël mbooloom jàmbur. Alaaji Modou Diouf, xam naa dinañu ko daal di wan. Journal bi nag mi ngi tudd Lii Quotidien. Ñëw na.
Ñëwagul.
Lii Quotidien.
Waaye ñëw na, mi ngi nii.
Daa jël mbooloom, maanaam nag cortège bi ngeen di gis nag mooy réellement mooy cortège Amadou Ba. Macha Allah, bari oto lool, bari mbooloo. Démb toj na fële nga xam ni moom mooy fi Maam Ngor Jasaaka dëkk, mooy Tëngéej. Duy na ko ba mu fees. Barki démb duy na benn salle fii côté Géejawaay, parcelle moo ko moom. Waaye photo bii li tax ñu indi mbir yi, photo bii Lii Quotidien jël def ci Amadou Ba, oto bee ci ginnaaw Amadou Ba ak garde corps yi, garde corps Sonko la ak oto Sonko.
Mais lu tax ñu def lii?
Ah.
Lu tax ñu def lii?
Waaw, léegi nag mën naa nekk Lii Quotidien ki def lii mën naa am xamul mbooloo mi, mbooloom ko mu xam mën naa am, waaye daal moo fees toile bi. Booy daal di lu tax ñuy jël mbooloom Ousmane Sonko mi, jël Amadou Ba def ko ci muy tàllal loxo mel ni mbooloo mi am mbooloo ma. Ci noonu itamit lañ ko gis sax ci lu yàggul, benn artiste boo xam ne ma nga ca Guinée dajale mbooloo mu toll nii. Itamit ñu jël artiste boobu yi daal di jël kuppati mbooloom, jël benn leader fii bu jiite benn kii boo xam ne dégg naa ci ay kàddu, ñu jël mbooloo ma ni mbooloom gaa yooyu la. Ginnaaw ba après ñu dem jëli ji artiste ba fa mu posté di sant am mbooloom. Lii la ñu indi tey muy première partie bi. Xam naa dañuy def tour de table doog a ñëw ci Papa Djibril Omar bun Xataab Gueye. Omar, oto yooyu nga gis, oto yi Amadou la, mu bari lool, rafet lool, di mobiliser fu nekk, di feesal fu nekk. Ginnaaw ba nag journal Lii Quotidien jël na mbooloom Sonko oto ya, jël Amadou ni ko ca napp nappaara. Lii nag jamonoy RTS gu njëkk laa daan dégg ni doon na am, waaw.
Waaw, benn jour mos naa ko fii, Assane di ma tooñ quoi. Man ko man bi may def revue de presse, am na journal yoo xam ne bu may agencé du ma leen revue de presse. Waaw, sérieux ñu. Bu fenee ay fenam, boo ko nettalee yaa ngi fen comme moom, te bëgguma nekk fenkat. Yaa ngi gis, bu ma leereen yow da ngay business, da ngay manipuler li ngay lii du dëgg. Da ngay def des fois nga dégg ki def revue de presse, revue de presse 10 minutes waru passé 5 minutes, 4 minutes. Bu dee revue rek ngay def, teg ko ci yoon, def agencement normal. Mais lu ne nga dëbb ko ci. Yii nag daa am lu muy àndal. Boo gisee tey jii ñu koy fësal lu ci bari, ki def lii daa am luñ ko def loo mu def ko. Am fu ñu jaar ak moom. Moom daa am fi muy jaar ak ñeneen pour ñu jàllaleel ko ko.
Ok, est-ce que nekkul njuumte?
Non, fan njuumte? Lii Quotidien ak Babacar Dione. Babacar Dione anti Sonko la, àndul ak Sonko, bëggu ko, musu ko bëgg. Bi projet bi mbiri Adji Sarr di am ak yëpp, gis nañ ni mu ci doon joué ci plateau yi mu doon toog 2S. Journalam bi tamit la même chose, da ko mukk utiliser contre Sonko. La mu nekkoon nag la jugul. Léegi nag lii bu amee, waxuma ni moo am, mais est-ce que nekkul day liggéey ak Amadou Ba?
Lu tax mu jël mbooloom jàmbur?
Waaw, parce que journal bu dul jar, li nga koy fekk ci kees ki bariwul. Te journal bi continuer di dund, ay nit di ci dund, ñu leen di fay. Mu est-ce que nekkul amul kun ciy liggéeyal? Laaj la.
Ab laaj la.
Ab laaj la, parce que li ñu defal Amadou Ba du lenn lu dul propagande. Lii du information. Jël Amadou Ba teg, jël mbooloo jàmbur duy ko ci kanam Amadou Ba pour influencer ñiy jënd journal, pour mu wane ni Amadou Ba am na mbooloo. Loolu du liggéey journaliste, te loolu jaaduwul te rafetul te jekkul.
D'accord.
Yaa ngi gis. Maanaam booy wane da ngay wane fee yi, mais munoo dem di def lii di manipuler nit ñi. Loolu du liggéey journaliste.
D'accord.
Man nag bu ma kenn diw sës si la jógee, directeur publication fi la jàngee.
D'accord.
Yi nga dina éthique la ak moralité ak déontologie, nga respecté ko.
Macha Allah.
Di tegu ci yoon.
Macha.
Mais lii du information te jaarul te tegul fenn.
D'accord.
Mais nag jóge ci Babacar Dione ak lii Quotidien, man du ma bett.
Du la bett.
Parce que nii leen mës a doxalee. Babacar Dione moom, fépp fu mu ne Sonko du fa rafetee.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf, am na solo. Omar bun Xataab Gueye, ma jigéen dafa mel ni lii sagalul sax Amadou Ba mi ñu koy defal. Su fekkee ni bu bëgg lu ko neex la, mënoon nañoo jël rek am mbooloom ak nu mbooloo ma mën a toll, ñu bàyyi gis Amadou Ba ci biir. Waaye ku xool photo bi sax xam ne lu ñu monté la. Waaye oto Sonko ba ca ginnaaw, garde corps yi moo leen rey.
Waaw.
Lañ naan siis bee ma rey, waaye ñii garde corps yi ñoo leen rey.
En tout cas li ñuy wax rek, lépp looy def te dugal ci ab saay-saay rek, Yàlla du la ci jàppale. Ndaxte la lay feeñal day nekk loo xamante ne ni lu ndaw lay doon. Yow miy def sax doo ci bàyyi xel.
Njuumte la rek.
Waaw, njuumte, waaw, njuumte bi de niñ koy defee baax na moom. Mais man nag jàpp naa ni nit ñi waruñu ci sax sori, parce que lii ñuy def nii yëpp am na bés boo xamante ne nii mooy leeral, parce que Mën nga jël sa temps, jël sa encre, def loo xamante ne nii yow leer na ne yow ci sa conscience xam nga ni lii ngay def nii nekkul lu du am. Léegi nag yow yaay xool ba xam nit ñi fa la ñuy jaaree di la topp, di la jënd, di la liir, wala ci la ñuy topp di la jënd, di la bind. Ndaxte bi ñu demee ba jour ji, ba ngoon jot, ba ñu def décompte yi, ñu xam fi résultat yi féetee, dinañ ne gars yi liñ doon def kat kon xam nañ ne du yoon. Xale yi nekk ci réseau yi nag di diaboliser, nañ ko bàyyi, parce que ni ñu def Amadou Ba, jël oto mi nga xam ne dafa jël temps fay ci xaalisam, fay kii def Flyers yeeg yooyu noonu, peinture beeg def noo def ma publicité, ñu jël di diaboliser si beneen côté.
Flyers yeeg yooyu. Maanaam jël ay produits daal di ko dendaleeg moom.
di ko Dendaleeg moom, loolu tamit rafetul. Nañ ko bàyyi mu campagne campagne. Gis naa tamit beneen photo démb.
Te oto yi rafet na, bari na.
Xam nga waa ji dañu wane benn bébé bu ñu ne daf ko dañ ko tuddee, moom it jël na beneen bébé ba daal di fob.
Amadou dafa bari turando.
Loolu lépp Baax na, booy copier da ngay copier lu baax, mais tamit loo def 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 def, teewul bés bu mag bi dina ñëw, te bu boobaa ci la lépp di leer.
Ci la lépp di leer. Am na solo su kay. Lii de la ñu indi tey mooy première partie bi.
Voilà, dafa am yoo xam ne dalay ñàkkal fayda.
Waaw.
Bu fekkee ki ko publier.
Waaye Amadou moom kay yoonam new ci, daa xëy rek gis.
Déedéet. Du Amadou, mais ki ko publier la, ki def lii moom mu lay ñàkkal fayda, mooy waa lii quotidien dañu ñàkkal seen bopp fayda. Parce que lii, est-ce que tamit même lii, même loo contre nit ki, am na loo xam ne waroo koo def. Lii du lu dul sa mbooloo.
Maanaam limousine mais moo leen sànq.
Voilà, lu dul sa mbooloo ñu jël la teg la ci ginnaawam.
Limousine mii la.
Xa comprendre nga? Lu dul sa mbooloo ñu jël ko def ko ci sa ginnaaw, loolu ñàkkal, même buñ la ko liggéey loo, am na yenn liggéey yu ñàkk fayda yoo xam ne nit waru koo nangu. Man ne bu doon man duma ko nangu vraiment.
D'accord.
Voilà. Ni da ngay am fulla.
Jërëjëf. Njobu, lii de ay jamono daa nga dégg ñu naan RTS gu njëkk ga, jamono yu Abdou Diouf ak Wade, daa nga gis ko def campagne am, jël mbooloo mu ne feneen, monté ko ci biir ay discours am, bañ foog ne candidat bi bari na mbooloo.
Waaw, yàgg na.
Yàgg nañu koy dégg. Ñu dee toll en 2024, 21e siècle. Wax dëgg Yàlla nag, ñu tollaat fi ñu ne ab journal jël na mbooloom jàmbur taf ci ab candidat. Lii daal lañ indi.
Waaw, xam nga limousine lañu wane ah.
Waaw.
Ak Amadou Ba.
Waaw.
Lu mu bind?
Lu kan bind?
Wane na mbooloo, mais lan la bind? Bind journal bind la.
Lan la bind?
Lan la bind?
Indi kii bi.
Lan la journal bi bind?
Yow loo bëgg a xam ci li journal bind?
Waaw, parce que mën nañu jël kii bi tamit ba noppi.
Loo bëgg a xaaral.
Te fekk ne mën nañoo bind leneen lu contraire rek li nga xam ni moom lañ ñuy joxañ de. Lan lañ bind ci titre bi?
Li quotidien xaaral.
Dafa bind ne lii mbooloo Amadou Ba la.
Il est temps que les Sénégalais corrigent l'erreur.
Waaw, l'erreur lan?
Loolu rek lañ bind.
Loolu rek la bind.
Waaw.
Boo demee ca biir, maanaam bu fekkee ne moom dafa def allusion. Parce que damay bañ pëtëx ci loo xam ni nekkul ni loolu mooy jubluwaayu image bi muy wane. Comprendre nga?
Ok.
Parce que.
Waaw, mais ci kaw daal li maanaam en tout cas lu mën a xew, journal bi muy bind. Li mu def mooy Amadou Ba coalition jàmm ak njariñ.
Loolu la def. Loolu rek la def.
Waaw, ci kaw. Moom moo ne ci kaw mbindum li kii di wax. Waaw, wane ne daal borom mooy boole borom coalition jàmm ak njariñ.
Loolu rek la def.
Après mu daal di bind li nga xam ne moom la kii bind, il est temps que les Sénégalais, waaw.
Corrige l'erreur.
Waaw.
D'accord, léegi.
Waaw.
Léegi xam nga tey.
Waaw.
Xam nga tey manipulation, parce que man dama jàpp ne bu fekkee ne ñoom ji, xam nga limousine moom ñëpp xam nañ ko.
Waaw, xam nañ ko.
Sénégalais yëpp xam nañ ko. Te xam nañ ni Sonko la nekk.
Est-ce que ki def journal bi xam na ko?
Waaw, est-ce que le fait que mu dem tibb mbooloo mi, wala comprendre, jubluwaay mën na ci am ci li muy def. C'est que le fait que mu dem léegi, xam nga yaa ngi déglu son bi.
Waaw, aja, demal, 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 demal.
Non, waxal. Bu fekkee dafa am loo.
Demal, demal.
Waxuma dara, li ñu bind moo leerul quoi.
Ah d'accord, léegi xam nga benn affaire dafa am. Su ma demee jëli ji mbooloo Ousmane Sonko, teg ci Amadou Ba. Xam nga mënoon naa tibb ci mbooloo mi foo xam ni limousine du fa ne.
Waaw.
Ñu ñu xamut ñoo fay ne. Lan mooy jubluwaayam mu jël ku ñu xam teg fa Amadou Ba?
Merci.
Da nga foog da ko bëgg a jaay.
Jubluwaay bi lan la?
Da ko bëgg a jaay.
Léegi waaw, xam nga léegi il faut ñu dem ci côté jubluwaay bi, ndax jubluwaay bi ñun dañoo jàpp ni, parce que peut-être lii ñuy def nii rek Mi ngi liggéey.
Moom la ci bëgg. Ah.
Maanaam li booy yi di wax di ko kii.
Waaw, mais jamonoy campagne Amadou moom, même bu ñu waxut ci moom, ñëpp a ngi wax ci moom.
Waaw, mais xam nga. moom est-ce que Sonko la bëgg a raw?
Amadou Ba fépp La bëgg.
Est-ce que Amadou Sonko lay xëccoo?
Waaw, bu xëccoowul ak Sonko.
Ku muy xëccoo?
Waaw, xam nga loolu mooy seen xëccoo wut ak Sonko.
Majorité la bëgg di. Jàmm ak njariñ.
Déedéet, raw Macky la bëgg.
Macky.
Waaw.
Non, Amadou Ba di
Amadou Ba course nag Sonko.
Amadou Ba dina rawante.
Wóor na Yàlla course ak Sonko.
Non, ça Dina rawante ku nekk fële ci WhatsApp.
Billaay course ak moom. Non, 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 non.
Dina kii.
Mais jéego yi Macky di teg, xam nga tey yi fi mu doy, xam nga yaa ngi ne boo yaa ngi koy partagé fépp.
Waaw, mi ngi fépp.
Yow léegi Amadou gi fépp.
Waa léegi.
Pendant ce temps déglu ba cinq, xam nga yéen.
Saa day xalaat fi muy xalaatee moo xool.
Maanaam dafa bëgg a nekk ci toile bi.
Waaw, Amadou Ba ngi wër nekkul ci kii bi. Léegi tey jii booy jël nañ ko de xoolal journal bi, donc journal bi mi ngi ci liggéeyam, parce que bu fekkoon ne journal bi moom bu dafa bëgg a làqatu rek nëbb, du jël li mu du jël ku ñu xam.
Mais Na ci xel.
muy feeñ.
Est-ce que xam ne limousine, est-ce que xam nga man ni ma mën a xamee garde corps même buñ muuroo ma xam ni kii mën naa nekk diw, est-ce que journaliste bi xam na loolu?
Wóor na Yàlla xam nañ li ñuy def.
Ah, kon dañoo kon léegi Macky ak Sonko ak kii Amadou.
Amadou dafa bëgg a wax ne moom ak kii la bëgg a def. Léegi bu ko defee kii ñel.
Ñoom ñaar fan yi seen kii.
Waaw, moo tax ma ne la Amadou Ba, xam nga ban place lay xëccoo? Mooy place bi mu nekk deuxième la bëgg du fa jóg. Waaw, deuxième boobu la bëgg du fa jóg.
Sonko moom rek la fi.
Ala nag sa xalaat yi dafa doy waar de.
Waaw, ah, quand même. Xoolaatal bu baax rek. Xoolaatal yëf yi rek.
Il est temps que Sénégalais, waaw, loolu yi Alaaji nag dafa yomb.
Ah billaay.
Waaw, baax na.
Xoolaatal yëf yi.
Non, mënu koo raw.
Non, kan?
Non, Macky moom Macky mënu ko Non, mënu
Amadou Ba day raw Macky. Macky kan moo fi nekk? Kan moo fi nekk?
Non, mënut a raw Macky.
Macky dafa am
Mënut a raw Macky.
Macky nekk fi ba.
Non, Non, mais bokkul.
Macky kan moo fi nekk?
Macky dafa am lu mu def.
Non, non, Non,
non.
Macky, Alaaji, fii ak bi ñu ñàkkee élection yi léegi nii mu Amadou mënu koo raw.
Baax na.
Xa ay na après fii ak 2029 moom Macky day jeex ci affaire bi.
Ala indiwaatal.
En tout cas daal Amadou moom fi mu toll nii moom li mu bëgg mooy fa ma nekkoon fa laa ne.
Acca.
Maanaam ginnaaw Sonko man loolu daal la ko waaj di liggéey.
D'accord.
Moom lay tontu nag Alaaji.
Ayca, jaajëf.
Ah, Sonko de moom lay waxal vraiment.
Aywa,